Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum yéen waa àdduna, asalaamaaleykum yéen diaspora bi. Man Serigne Ngouda Gueye général, man maa ñëwte di def émission bi ànd ci ak DJ Talla, ñu koy tuddee émission Tawfekh, di ay njariñ kese nag te Yàlla rek tax. Di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér. Di ñaanal xalifa généraux yépp ci àdduna, ñun ñëpp suñu borom may ñuy àggale seen yéene ci liggéey lislaam. Kilifa gi nga xam ne moo fi jóge démb, suñu borom teeru ko, yërëm ko, dolli ko yërmande ak tawfeex fu la mu ne muy si Malick. Ñuy ñëwal ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi wasala abada ala lazi bihi lana uda bada sayidina Muhammadin wal alihi wa sahbihi sawina wali wali. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimu salihat. Ñu leen ñëwal ci koo xam ne yaramam dafa diis, wala ci koo xam ni dañ koo def ay def-def, dañ ko liggéey comme bokk ci gàttal, wala koo xam ne ay mbokkam bëgguñu ko, yaram bi yàqu, ay def-def nekk ci. Li tojtal liggéey boobu nag moom la lay indil. Muy képp koo xam ne bind na Fatiha ba mu jeex, muy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Da koy bind benn yoon, mu pare mu teg ci bismillahi rahmani rahim, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili, alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kulin. Alam tara kayfa nag juróom-ñeenti miim la, neuf. Mu ni miim bu nekk dañ ko ubbi ba mu yaatu. Miim bu ne boo ko ubbee ba mu yaatu, loo ci dugal? Premier miim bi da nga ciy bind, da nga ciy dugal tabarakallahu rabbul alamina, muy alxuraan 60 isi bi, fa tabaaraka yi ci nekk yëpp ak tabaaraka yi ci nekk yëpp dala koy indil, indi la ko ci biir alam tara kayfa ji. Alam tara kayfa nag juróom-ñeenti miim la, tabaaraka yi nekk ci alxuraan yëpp juróom-ñeent la. Nee na bi ci nekk da ngay indi tabarakallahu rabbil alamina, ñaareel ba ngeen di fa tabarakallahu ahsanu xaaliqina, ñetteel ba ngeen di tabarakallazi nazala furqaan ala habdihi li yakun lil alamina nasiran, ñeenteel ba ngeen di tabarakallazi insaa jaxala laka xayran min zalika jannatin tajri min taxtiha lanhaar wa jaxala laka xusuran. Juróomeel ba ngeen di tabarakallazi jaxala fi samaai burujan wa jaxala fi samaai sirajan wa qamar muniran. Juróom benneel ba ngeen di fa tabarakallahu ahsanu xaaliqin. Juróom ñaareel ba ngeen di tabarakallazi lahu mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma wa indahu ilmu saa'ati wa ilayhi turjaxuuna. Juróom ñaareel ba, juróom ñetteel ba ngeen di tabarakallazi ismu rabbika sul jalali wal ikram. Juróom ñeenteel ba nag ngeen di tabarakallazi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadirun. Boo paree nga tëj ko. Boo paree loo koy booleel, di nga ut xeeru raay, nga ut ci juróom-ñeent. Xam nga yi juróom-ñeent la, tabaaraka yi juróom-ñeent la, miim juróom-ñeent la. Léegi da nga ut xeeru raay, nga ut ci juróom-ñeent. Xeeru raay bu ne nag da nga koy jëndee Fatiha. Boo ci utee juróom-ñeent, nga teg ko ci kaw gaz, tàngal gaz bi ba mu tàng jër, ba xeer yi tàng jër, fekk yow jàmm nga saafara si, nga jël xeeru raay wàll ko ci biir saafara si, nga songoo ko juróom-ñeent fan. Kon lépp lépp juróom-ñeent la lay dikkee. Mu ne loolu nit bu fekkoon du ko liggéey liggéey bu diis ba ñëpp ñàkk ci yaakaar, wala boobaa mu ngi yëg ci yaramam loo xam ne faatu rek ko dese. Nee na suñu borom nee na boo defee lii secret bi, nga bool ko xeer raay yooyu, mu songoo ko juróom-ñeent fan, lépp lu nekkoon ci moom dana dem, lépp lu nekkoon ci moom day daal dañ. Kon lii lu am solo la. Ñu leen dikkal ci beneen wenn yaakaar bu ànd ak Fatiha. Kon boobu ñoo ngi ci beneen partie, mooy képp koo xam ne bind nga alhamdulillahi rabbil alamin, teg ci wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamina. Kon am nga benn. Ba pare loo ci teg? Arrahmaani rahim, andiwaat benn yaakaar lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamina. Après ngi ne maliki yawmi diini, andi wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Ba pare ngeen di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ngeen di waat wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Ba pare loo ci indi? Ihdina siraatal mustaqima, Ba pare ngeen wan yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Ba pare loo ci indi xayril maxduubi alayhim wala daalliina amin. Andiwaat wan yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Képp ku ko bind benn yoon, nga juróom-ñaari xob poftan, xob poftan bu ne nga jëndee ko Fatiha. Mu ni da ngay jël ñeenti xob yi nga teg la ko nii, féete ko tànk ndeyjoor, ñetti xob yi nga féete ko tànku càmmoñ, taxaw ci sangoo saafara si, lépp lu bokkul ci yow dina dañ. Kon loolu la leen indiloon, di leen ko baaxee te Yàlla rek tax. Di leen wax ni lu ci jub rek ñoo xam ne ndimbalu suñu Borom la, waaye lu ci dëng ñu xam ni man mu matadi mi la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.